Waaye oustaz, mu mel ni oustaz yi tamit ñuy commencé bëgg a daw res, ndax oustaz Modou Fall démb bi mu génnee sorteem bi, gis nga ni mu communiqué, dafa mel ni moom it kuy ñaan.
Waaw, xam nga man war naa ñaan, mais kooku nga tudd moom, man su ma doon moom du ma ñaan Modou Fall, parce que man coow lii buñ ma ci tuddoon, billaahi du ma ñaan. Bu dee defuma, su ma defee du ma ñaan, su ma deful du ma ñaan. Damay toog, bu ma defee damay toog ni miig, su ma deful damay génn ne defuma. Mais moom mënul ñu tudd ko ci ba pare mu ne day ñaanal Pape Hann. Non, non, moom dafa war a toog moom ñu ñaanal ko. Man gëmuma ni moom dafa war a génn di ñaan, parce que ñaan boobu, c'est-à-dire mooy dafa mel ni Pape Hann dafa def mu génn di ko baalul ak naan ñun dañuy xale lañ, dañuy xaw ma lan ak leneen yooyu. Vraiment man je suis pas d'accord, ànduma ci boobu communication, parce que Pape Hann bu defoon dina wax ni def na. Moom nee na deful, nañ jàpp ni deful rek te ñu ñaan Yàlla sutura am ci.
Comme li nga mujjee wax muy Pape Hann deful, mais gis nañ ni ku ci.
Waxuma la deful de, dama ne la nee na deful.
Nee na deful. Waa ku ci mel ni tey Ablaye Diop Khass.
Waxal nag lu ma waxul, del wax li ma wax, dégg nga.
Waaw, ku ci mel ni tey Ablaye Diop Khass, bi mu génnee dafa waat ci kaamil ba pare xamal ni ñu dugal na plainte contre X. Mais est-ce que tey oustaz Pape Hann dugal na plainte wala sax mën nañoo xaar mu dugal plainte fii ak ay bés?
Maanaam Pape Hann, su ma la nëbbul, bi ma ko laajee mbir mi lan moo ci xew, mu ne ma nangam nangam, ci laa pare ci dossier bi. Man xam nga ci lu ma nekk, ci lim ma waxoon, ku ma laaj ma tontu lool. Ay nag waat ci kaamil, sénégalais buy waat ci kaamil moom tappale, sénégalais ñeme na waat ci kaamil, du dara ci ñoom. Weddiwu ma kooku waat ci kaamil, gëmuma ko parce que xaw ma ko. Li ji maanaam kaamil boobu man vraiment concerné wu ma, taxul ma weddi, taxul ma gëm, man accusé wu ma kenn. Mais damay wax rek ni li gën daal te am solo te man ma nekk ci logique boobu pour le moment mooy dama jàpp ni coow lii dañ ko war a suul, gas ko bu mu xóot, suul ngir Yàlla ak lu bëree bëri bëri bëri. Man loolu laa gëm, waaw.
Waaw oustaz, balaa ñuy jàll ci suñu deuxième partie émission rek, dañ gis ci problème bi nii nga indi beneen façon communication boo xam ne xàmmee wuñ la ko woon. Yow ci dal lañ la xamoon ci conférence yu neex, mais bii daanaka mën nañ ni sa wax neexul. Lan moo waral façon communication boobu, imam?
Non, xam nga tamit communication, ñi jàng communication dañuy wax ni laaj bu nekk ak tontoom. Xam nga tamit mbir mu toll nii mënul dal ci kaw sa nawle, nga laaj ko mun la dara xewul, nga génn di wax ay waxul layam layam, di laayeeg di wax ay waxi ndànk. Man dama jàpp ni am na benn nit sax, ndeysaan, kilifa la gu baax, damay bañ a tudd dëkk bi mu dëkk, mais kilifa la, am sant bu tedd ci Sénégal bu ñuy wër, nit ku baax la ci famille boobu. Woo na ma ne ma dama gis ni baat yi nga wax vraiment daf ci am bu ma déranger, mooy baatu gel bi nga wax. Waaw, mu ne ma ñëpp am nañu gel, loolu vraiment ma ne ko maa ngi ciy jéggulu. Ma ne ko lan laa waroon a wax? Mu ne ma waa da ngay waroon wax sax coro. Ma ne ko mais c'est sûr que ñëpp am nañ rek wala? Mu ne ma waaw, loolu moom wér na, waaye nag gel bi dafa rafet. Ma ne ko comme gel bi rafetul naay wax coro rek, waaye ñu nit Sénégal gel la ñu xam nag. Waaw, terme yooyu bu ci kenn dégg Hadj Malick Diop ba tax nga juger Malick ci parole yooyu. Damay wax comme ni nit ñi déggee. Man toujours damay wax ci conférence yi naan nekk ci conférence wala nekk ci sa biir classe, dama koy wax ci conférence yi, bind ci sa tableau "les élèves dansent", ñu naan la monsieur luy danse, nga naan danse mooy da ngay jël sa tànk bi aj fii, jàpp fii. Bu boobu élèves yi du ñu xam. Bu dee vrai communicateur nga, boo nee xale yi "les élèves dansent", ñu ne monsieur luy danse, da nga naan doom tàccu leen ci classe bi. Bu xale yi tàccu, yow monsieur bi nga takk sa ndigg, jóg riij, yëngal sa ndigg ne saa yi bu ñu yuuxoo nga ne leen danse ngoog romb leçon boobu dugg na. Mais jàngale dafa am nu ñu koy defee. Cheikh Al Hadji Omar Fuutiyu dafa wax ni man lam yajlis ala kursiyi l xikmati fala yanbaghi lahu an yamura bil maarufi aw yanha an il munkari. Te mi ngi ko defee iqtibaas ci xadiisu rasul li yonent bi naan xudil xikma wala tubaali min ayna axadtaha. Nee na ku amul sagesse warul waxtaan. Jàngkat yu bëri, billaay, communication rek moo yàqu. Waxuma nag dama mën communication de, mais dama ne communication dañuy tànn ñi ko war a def. Loolu moo tax ma indi façon communication, parce que débat bii lii rek la laaj, laajul leneen. Mais du caagin xaajma dafa tàng wala mer wala muy faral Pape Hann. Man Pape Hann séquñu lu ma koy faralee. Mbir mi xew na, laaj naa ko, wax na ma, tontu na, gëm naa li mu wax. Ci loolu boobu laa nekk. Balaa nga ma doon xam rek li ma la wax mooy preuve génn. Du tax ma bàyyi Pape Hann ci combat bi, mais boobaa ñëpp dañ xam ni kon li mu waxoon du dëgg.